Khelcom Matin ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñoo ngi fii ci Ñaari Pono ci ndigalu Serigne Fallou, moom mi nga xam ne Yàlla dogal na kilifa la fii ci gox bi ñu nekk. Te mu mel ne ku baax gi nga xam ne yitte woon naa xam li xew ba tax mu yable woon di ko laaj, moom it mu yabal ñu ngir ñu ñëw fii di saytu li xew. Waaye mel na ni lii moom mat naa xam, ndax jafe-jafe la te askan yi fi dëkk mel na ni ñu ngi ci coono. Waaye wax dëgg Yàlla, li waral coono yi ba yeneen fi ne di ci juddu rafet na, moom it mu am ci lu ko leer. Kon nag moo waraloon suñuy tànk, waaye li ñu fi fekk moom leer na nañi, mënees na koo teg ci loxoy Sëriñ Fallu ba Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne am na bëggoon na ci lu ko leer, bu jotee ci lii, wax dëgg Yàlla daana ci mën a jàpp, ndax ndawam dafi bëgg a ñëw. Moo tax léegi la maam Thierno ku teg Sëriñ Fallu ngir bëggoon a xam lu xew. Waaye nag wax dëgg Yàlla, lii ñu fi fekk mënees na cee jàpp, mënees na cee loxo. Su suñ demee mën ko teg ci loxoy Sëriñ Fallu, mu mën a jot maam Thierno léegi ba xalifa bi mën a xam bu ko defee li xew, mën cee teg tànkam. Lii ma waraloon na suñu tànk ngir ñëw fii, waaye lii moom suñ bi moom tubaarkàlla.
Gannaaw bu la fi Sëñ Fallu yebalee, mu mel ne tam ku wax Daaru Xadim sa xel dem ci hôpital bi nga xam ne ni moom la fi waa Touba ci kanam def, nga dajeek fi ñoom, seen diggante ak ñoom naka la demee?
Waaw, suñu diggante ak ñoom de mooy xanaa Sëñ Fallu mi nga xam ne Yàlla dogal na muy kilifa barab bi, di seen kilifa. Moom mel na ne ñoom bu ñu amee jafe-jafe rek Sëñ Fallu am jafe-jafe, te lii moom mel na jafe-jafe la, ndax dëkkandoo yi nga xam ne ñu ngi fi nekk dëkk ak lii, xam nga ne lu ku ne xam ne feebar la jur, ak it bu ci yeneen bokkee rek xam ne day daal doon jafe-jafe. Kon jafe-jafe yooyu moom jot na sëkk ñu war cee taxaw te seet lu koy saafara. Loolu kon moom mel na jafe la, jafe-jafe la rek. Xam naa ne moo waral kon Sëñ Fallu war cee gën a taxaw, ndax bu doon toon ak lii itam ñoom seen bu ñu amee jafe-jafe rek Sëñ Fallu daa war a sol ay dàllam ngir loola. Kon jafe-jafe la rek moo tax Sëñ Fallu moom it war cee taxaw moom.
Lu mel ni ndax ba nga fi nekk boobaak léegi yaa ngi door dund wala yàgg nga ko dund?
Ah, xam ne daan donte am na nu meloon de, mel ne am na nu meloon de, waaye nii mu demee nii de, waaw, c'est la première fois mu demee nii, ndax doon na am jafe-jafe te agutoon fii. Kon lii moom damay wax ne c'est la première fois, c'est la première fois ni mu amee jafe-jafe nii moom ñu ngi koy soog a dund fii moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, lii moom ñu ngi koy soog a dund. Waaw, su ma demee rek xamal ko ne ko daal sëriñ bi moom la nga fa fekk lu mat a taxawee la, lu mat a waxte la, lu mat a gën a jàpp la, ndax ñi fi dëkk ñi ngi ci coona, ñi ngi ci fitna. Te it lii nag suñ ci teelu taxaw mel ne fitna la joo xam ne ni moom xam naa ne fa ñi nekk fii nañ nar a dund ak moom dana nar a gën a métti. Kon xam na dañ ko xamal ne ko nag taxaw jot na rek, bu ko defee moom ban ca mën a jotal suñu ak matuwaay yam ca war a taxaw ak yeneen yi nga xam ne ñoom la war a jokkool, ñoom it ñu mën a jël seen i matuwaay ngir mën cee gën a mën a taxaw bu baax a baax. Waaw, xam naa loolu daal moom yaakaar na bu ñu demee incha Allah dañ ci wax ak moom bu soobee suñu borom.
Soxna si, yaa ngi ànd ak Khelcom Matin, ana yan kàddu nga mën a sof ci yi nga xam ne ni sëñ Xaadim yëkkati ko di ndawal sëñ Fallou Jumaada?
Waaw, ñun de liñ ciy sos moom du bari, ndax daanaka li mat a wax lépp ndawul sëñ bi wax na ko. Te sëñ bi nag lépp luy coonay poste de santé Daaru Xadim, lépp luy coonay Daaru Xadim rek, sëñ bi Mbàkke Balla moom bu ko yëgee, lépp lu mu ci war a dox wala mu wax ko ci, dana ko ci dox te dana ko ci wax. Kon nag ñu ngi koy diis suñu bopp, di ko diis lii xew nii, ndax démb ba tey mënuñoo référé benn malade mu jëm fenn. Ñu ngi war a wuti ay garab district, amuñu fa ambulance bu jaar, amuñu fu taxi jaar ban mën koo jëlee. Kon loolu day gàllankoor. Fii nii am na ñaar ñu toll diggante, daanu nañ fi dem, ñu indi leen ñu matu foofu, dañ leen a ñaw. Kon loolu yéeme na. Kon nag sëñ Fallou moom yaakaar naa Mbàkke Balla bu ci jotee lépp luy taxawaay dana ko dox, dana ko wax. Te bu soobee Yàlla nañ gëm ni lii moom saafara wu na, comme ñëw na ba ci moom rek, incha Allah lépp dina ko saafara bu soobee Yàlla.
En tant que koo xam ne da nga yëngu ci wàllu hôpital, nga bàyyi seen liggéey ñëw fii, ndax jàpp na dana am fi ay gàllankoor wala malade dañoo ñëwatul pour ñàkk yoon?
Malade amuñu fuñ jaar, buñ amul fuñ jaar duñ mën a ñëw. Buñ amul fuñ jaar, fu oto jaar wala ambulance jaar fa wala taxi jaar fa, malade du mën a ñëw. Ndax malade di nga toll foo xam ne doo mën a dox, doo mën a xuus. Tant que ndox maa ngi fi moom, poste bi malade yi dañuy wàññeeku. Kon nag kuñ ci dimbali rek ñu jël, ku ñu ci dimbali. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ci woo sëriñ su baax si, ñu ngi ci woo waa Touba ca kanam, ñu ngi ci woo autorité yi, kenn lañ bàyyiwul. Nan ñu ci dimbali rek te Yàlla tax, te jëmm Yàlla tax, balaa màggal gee ñëw. Ndax lii tamit bu nit ñi màggal see fu ñuy jaar, Fan na ni jaar, gan yi dinañ réer, ndox ma tamaare day taali. Nawetu daaw rek am na xale yu ci faatu. Kon tey ji bu ndox mi melaatee nii rek, war nañoo jël bépp matuwaay, bépp matuwaay. Képp koo xamante ni daal mën nga ci dara, ñun poste de santé Daaru Xadim ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan nga ñëw dimbali ñu ci te jëmm Yàlla rek tax.
Ñu gis ni seen ambulance mu ngi taxaw, lan moo fi nekkoon itam? Daa bëggoon a jàll, mënut a jàll.
Dafa bëgg a jàll, mënut a jàll. Ambulance bi dafa bëgg a jàll, mënut a jàll, mënut a jàll, référé la malade, mënut a jàll def dara. Kon nag lii moom yéeme na lool.
Problème la démb dañoo référé malade jànnatu waxal ci kaw bisi mënuñoo ñëwaat si, dañoo mujjee wàcc dox dem hôpital bi, bàyyi ambulance bi. Après ñu wiire ñu ba Daaru Rahman ñëwaat. Ñoo ngi xamante démb dafa am jigéen bu da doon ñëw fii ci biir ndox bi la daanu, ñu yegsee hôpital ci ñuy ñaan autorité yi ñu dimbale ñu, jàppale ñu, ñëw xool ni ñu defal pour ndox mi mun a dem, ndax sonn nañu trop, ñun personnel yi sonn nañu, malade yi sonn nañu. Ñoo ngi ni di def campagne chimio prévention sax, mais mënuñ kaa yeggali puisque relais yi mënatuñ ñoo dem. Ñoo ngi si biir kër yi, mënuñoo dem ndax kër yi nit ñi dañoo fees del. Ñoo ngi ñaan dimbal loolu.
Jamono nawet la, sibiru bëri na, ana lan ngay, ban message ngay lancé?
Sibiru bi bëri na, waa ñoo ngi ñaan ñu génnee ndox yi, puisque ndox mi yooyu si ndox yi lay loger pour mu mat doomu aadama yi. Waaw, ñoo ngi ñaan ñu ñëw génnee ndox mi pour nit ñi mën a sibiru, ndax ndox bi taa moom sibiru lay indi, waaw.
Merci beaucoup.
Puisque nii ñoo ngi si campagne yi prévention sibiru bi, mais mënatuñoo jàll, mënatuñoo continuer puisque dëkk bi dafa bëri ndox, ndox mi dafa bëri. Ñoo ngi ñaan ngeen ñëw jàppale ñu ci ndox.
Lii daal, képp koo xam ne mën nga ci dara, dañu lay ñaan dimbal di jëm Sëñ Tuubaa ngeen jàppale ci ambulance baa nga ne taxaw malade la sax. Yoon bii bu fekkee moom kese la sax amul problème, mais yoon boo xam ne fi la ambulance war a jaar pour dem Ndaamaat wala jàng rek, ndox ngi foofu wala ay kàmb yoo xam ne mënu faa jaar. Barki démb rek, démb rek am na malade boo xam ne dañoo ñëw war a accoucher, dañoo wax ne amul fu mu jaar ndax taxi bi amul fenn fu mën a jaar ba jël ko, dañ ko fekk kër ga accoucher ko fa, soog a def ay pexe ba mu ñëw si biir hôpital bi, soog ko mën a defal ay matuwaay yi ñu ko war a defal. Loolu yëpp ñu ci biir hôpital bi dañuy ñaan dimbali ak ñu jàppale ñu Yàlla ak jëm Sëriñ Tuubaa borom dëkk.
Merci beaucoup.
Li ñëpp wax, ñu ànd ak waa kër Sëñ Fallou Mbacké Jumaada, ñu ñëw li aw situation bi am fii. Mu mel dañoo toog ci bërëb bi ñuy liggéeyee rek, jafe-jafe maladie di ñu fa fekk, boo léegi ñu fiy xeex, ñu leen di xaayi xeer ak yooyu, ñu ñëw ñu war leen a ñaw ak yooyu. Ñu nit ñu sonn, amatu fu ñu jaar ba référé malade. Ñu ni dañ ñëw rek ànd ak suñu responsable yi, sage-femme bi, ñu ñëw rek pour li am fii ñu ñaawlu ko lool, di ci ñaan dimbal.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci biir bitim réew, di leen bàyyi xel rek ba léegi. Fii mooy fi nga xam ne mooy ñaari pëno, fi nga xam ne ni rek askan wi tey génn nañ am seen métit, seen naqar woo xam ne nii rek ñu ngi way di ko joytu. Mel ni nag dem nañ ba lu mel ni ab xeex yooyu commencé fi am, waaye lu ci mënta am, waaye takk dara jamono bi adu ngeen teewlu ñu ngi fi ci kanam. Noonu ngeen di gis mbooloo mi, waaye tam ngeen gis auto police mu ngi noonu ci kanam amane ñu mën ko jàllale ci askan wi. Di leen fàttali itam ne jokkoon nañu sëñ Pape, mooy itam mu xamal nañu ne jokkoon na ak maire monsieur Abdou Lahad Ka fee, moom itam ñu mën a xamal ne la nga xam ne nii dogal bi sëriñ bi joxe, ndax fii mbooloo mi taxaw nii, waa parti bi ak waa parti bi dafa mel ne ñii dañoo bëgg a dindi barrage bi nga xam ne moom la fi ñii def, waaye itam ñii ñoom itam nee nañ ñii di ko dindi. Loolu war na ab xeex commencé fi am ba police ñëw fi ne daal day def liggéeyam. Jërë ngeen jëf ci kanam.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.